Coalition Yewwi Askan Wi, bés bu Yàlla sàkk daanaka mu am ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir coalition bi di gedd, wala mu am ñu fay des sax, waaye di wane seen métitu xol ci anam yi nga xamante ni ci la ñu tànnee ñi nga xamante ni ñoo war a nekk ay député bu fekkee liste coalition Yewwi Askan Wi gagné na. Gannaaw Moustapha Guirassy, Cheikh Bamba Dièye, Mansour Sy Djamil, Cheikh Tidiane Dièye wala sax maître Moussa Diop, docteur Babacar Diop mooy ki mujj génn ci ab communiqué ngir ñaawlu bu baax a baax li nga xam te loolu la gis ni liggéey gi ñu nekk di amal ci biir coalition Yewwi Askan Wi, te mu jàppee ko comme complot. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam te waa FDS Les Guelwaars génnee nañ ko, ñoom nag nee nañu métti di xool dëggantaan la ñu nemmeeku tànneef gi nga xam te ne tànn nañ ko nit yi war a dem jongante ji ci turu coalition Yewwi Askan Wi ci élection palum député yi nga xamante ni moom la ñu dégmal. Ñoom nag di waa FDS Guelwaar gis nañu ni àndul dara ak dëkk, waaye itam ay parparloo dëggantaan la ñu nemmeeku ci tànneef gi. Waa FDS Guelwaar nag nee nañu lii nag ñu ngi koy condamné ba fu condamné yem, te nag nañ ko waxte dee, waaye nag tànneef gi ànduñu si, te ñoom itam duñu ñuy waxee ci suuf. Ñu jàpp ni sax nag fi mu ne ñoom dañoo gis ni bu fekkee am na ku yooyoo dëggantaan dugg ci liste bi war fa am position bu baax, moom moo di docteur Babacar Diop bi nga xamante ni moo jiite FDS Les Guelwaars.